UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Ndaje mi ñu xëyee Ndakaaru niki tey ji, daanaka yéen kaay yu bëri moom la ñu xëyee, kenn ku ci ne ak la nga ci nettali. Sunu naataangoo yi Le Soleil xëy di xamal ne door nañu ko niki tey ji ñaari fan yi waxtaan ak xëy génne xalaat yu fas nañ ko amal tey ji ubbite gi ci Ndakaaru, mu doon Forum international de Dakar, wàllu jàmm ak kaaraange ci Afrique. Loole la ñuy waxtaane. Yéen kaay bi xëy di xam le ne bi mooy juróom-ñetteelu yoon ñuy amal lu nu mel tey ji. Loolu la nga xam kon moom lañ cay waxtaane muy jëm rek lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon Afrique war na koo taxaw ci li nga xam ne kon moom mooy yàq-yàqu yi jamono ji. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne naka lay mën a def boobu ak dal mën na am ci li nga xam ne kon moom moo di réewu Afrique yi. Loolee moo waral waxtaan wu tey ji ubbi nañu ko ci Ndakaaru, toll si 300 ci ay kilifa ñoo ko fas yéene seq li nga xam ne kon moom moo di waxtaan. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ay plénière doon ay lël yu war nañu ko caa amal. Su naataangoo yi xëy di xamal ne bu weesoo njiitu réewum Sénégal di président Macky Sall, yeneen ci ay réew bokk na ca João Lourenço doon njiitu réewum Angola ak kii di José Maria Vanez bu Cap-Vert ak ki nga xam ne ko moom moo di Umaro Sissoco Embalo bu Guinée Bissau. Ña nga fay xaar leneen ci ay kilifa yoo xam ne kon ñoom itam war nañoo ñëw teewee ndajeem Ndakaaru mi, Forum de Dakar noonu la ko yéene kaay bi xëy tudde, di xam le ne mu doon ndajeem international, ay réew yu bari ñoo ko bokk, war a waxtaane jàmm kaaraange ci li di déndu Afrique bi. Yéene kaay bi xëy di xamal ne di kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci déndu àdduna bi, ñoom nag ñoo fas yéene amal waxtaan ngir rek lu jëm ci wàllu kaaraange, naka lañ mën def ba mu gën a law ci li nga xam ne kon moom de Afrique. Yéene kaay bi di xam le ne ay jiitu réew, ay jiitu gouvernement ak ñeneen ñoo seen kàddu kawe lool, ñoom ñoo fas yéene séqub jotaay ngir mën a xool nan la mën a xàccandoo dóorandoo ba jàmm ak kaaraange mën a am ci li nga xam ne kon moom moo di Afrique. Yéene kaay bi xëy di xamal ne xalaat yu wuute yu bari yoo xam ne kon bëgg nañ koo taataan ngir mën a xool ban taxaw lan ca war a am. Laas yéene kaay ba tey ma nga ca ndaje ma di xam ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii kay Ndakaaru daanaka moom mooy jubluwaay ngir mën a xeex lu jëm ci wàllu ko terrorisme. Su naataangoo yi xëy di xamal ne kay xeex boobee xeex bu tar la nar a doon, ndax naka fi mu toll nii mbir mi dafa mel ne lu gën a wulu ñaay. L'Observateur yéen kay xëy di xamal rek ne fi mu toll nii luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ka li nga xam ne kon moo taxaw jëm ci wàllu ka taxawaay bi nga xam ne kon gouvernement bu Sénégal taxaw na ko ca lu toll si 380 ci ay milliards yoo xam ne kon bëgg nañ ko ci génnee ngir rek lépp lu jëm ci wàllu maintien de l'ordre, naka lañ ma def ak dal mën a am ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu. Yéen kaay bi xëy di xamal ne bu ñu xoolee li nga xam ne kon moom moo di budget réew mi, rawatina loi de finance initiale bi nga xam ne kon ci 2023 bi lañu koy waajal, yéen kaay bi moo xëy di xamal ne Sénégal kay ñoom doxantuwuñ ca ndànk, ay matuwaay yu am solo lañ ca bëgg a dugal. Sunu naataango yi ba tey xëy di xamal ne lu toll si 277 ci ay milliards lañu fas yéene dooleel li nga xam moom moo di waa gendarmerie ngir rek lu jëm ci wàllu ay patrouille yoo xam ne kon bëgg nañu ko caa defal ngir nag lépp loo xam ne kon doon na ci luy indi fitna ñu mën caa taxaw. Milliard wala boog 103 ci ay milliards yoo xam ne kon bëgg nañu ko def ci budget kaaraange gi, rawatina li nga xam ne kon moom moo di waa police lañ ko bëgg a jox. L'Observateur yéene kaay ñu koy nettali ba tey lu jëm ci wàllu politique. Yéene kaay bi di Bés Bi Le Jour moom ma nga ca taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ak wax yu féewaloo yi nga xam ne kon gis nañu ko ca. Sunu naataango yi xëy di xamal ne la waral féewaloo go mooy lu jëm ci wàllu candidature kii di président Macky Sall, ndax nag 2024 day samp ndënam waaw wala déet. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ñi mu bokkal lànke fi mu toll ni wax lu ànd jafe na leen lool, bu ñuy waxee jëm fii am ñeneen ñu wax jëm fële. Yéene kaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll ni coow la bëri na ca lool. Luñ ci mën di nemmeeku jamono ji xeetu référendum la ñu wane ci seen biir. Su naataango yi xëy di xamal ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar kay ngir ñu xàcc doo dóorandoo ci xalaat bi lu jafe la, bu ñuy ne waaw am ñeneen ñu ne déet xalaatu ko. Ba tey su naataango yi xëy di xamal ne ñetteelu mandat président Macky Sall bi loole doon na loo xam ne ko lu féewale ay ñooñam la, ñi ànd ak ñoom bëri na ci ñenn ñi ne loole nag na nekk, ña ca des ne mukk du ca dal. Fi mu toll nii nag xalaat ba ak coow la kay bëri na ca lool. Aminata Touré moom fesal na ci lii ak taxawaay. Walfadjri Quotidien moo xëy di xamal ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku moom Aminata Touré gedd na li nga xam ne kon moom di àndandoom ak président Macky Sall ak ñamu àndal, ndax nag nee na la ko waral mooy mbirum troisième mandat doon ñetteelu mandat bi nga xam ne kon mooy coow du mbabb. Sud Quotidien yéen kay moom la ko ñor bokk na ci wàllu njàng mi ak njëggu seer bi nga xam ne kon jëm na ci wàllu mbind mi doon inscription yi, waaye tam fourniture yi nga xam ne kon mooy jumtuwaay xale yi dañu koy soxla te nag amuñu ko. Yéen kaay bi xëy fësal ko ci xëtam bu njëkk. Sunu naataangooy dakaractu.com moom la ko jaaxal mooy wàllum paj mi, wér gi yaram bi. Sunu naataangoo yi nekk ci internet bi xëy di xamal ne waa ànd gësëm fas yéene no banque seen ay loxo Ko dale ëllëg doon 25 ak ginnaaw ëllëg 26 fan ci weeru octobre bi. Sunu naataangoo yi xëy wane waa kër docteur yi nga xam ne kon ñoom nag nee nañu taxaw nañu temm ci li nga xam ne kon moom moo di seen àq ak seen yelleef ak digg yi nga xam ne kon nguur gi digg woon na ko ak ñoom. Ñoom nag fi mu toll nii dañoo fas yéene dem gerew gerew boo xam ne kon waa kër docteur fas yéene nañ caa soobu. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne jafe-jafe dëggantaan la nar a indil askan. Emedia.sn moom ma nga ca njiitu réew président Macky Sall ak li nga xam ne kon jot na koo xalaat ci coup d'état yu bëri yi nga xam ne kon jamono ji ñu ngi koy nemmeeku ci réewu Afrique, rawatina nag sunu dig digal bi. Yéen kaay bi xëy di ñu fàttali nanu koy Mali yàggul dara daane nanu nguur ga, Guinée bi Conakry ñoom itam daane nanu nguur ga, fii di Burkina Faso nag moo wuli ñaay ndax nag ñaari yoon ci lu mat at loole ak gis nañ fa ay coup d'état. Yéen kaay bi xëy di ca fësal kàddu ak gis-gis ak xalaat bi nga xam ne kon kii di président Macky Sall moom nag ma ngi ko cay fësal. Sunu naataango yi di igfm.sn moom itam daanaka ma nga ca ndajam Ndakaaru mi nga xam ne kon moom looy forum boobee. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll ni lu rëy rëy ak lu metti moom mooy xaar ñi nga xam ne kon ñoom ñooy rek taxawaay bi nga xam ne kon war nañ ci taxaw ngir mën a xeex ak lu jëm ci wàllu ko fitna ju dañ koy faral di nemmeeku ci li nga xam ne kon moom ci biir réew mi. Dakaractu.com ca la nu delluwaat jeexal ca yéen kaay bi fésal ci reportage bu yaatu boo xam ne kon gis nañ ko ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllu ko kayitu juddu yi. Sunu naataangoo yi xëy fësal dalal bi nga xam ne kon UCAB dalaloon na ko ki nga xam ne kon moom moo di président tribunal bu Mbàkke, moom kii di Cheikh Niane. Sunu naataangoo yi xëy di ci fësal ay kàddu yoo xam ne kon jot na ko ci ay yëkkati. Sunu naataangoo yi Dakaractu.com xëy na koy indi xët wu yaatu woo xam ne kon jëm na ci wàllu kayitu juddu yi diggante Mbàkke ak Touba. Mbokk yi ne kaay yango dig di jëlëg inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.